Na Jean-Michel Sène, man jàpp naa ne bu demee ba taxaw wax na ne projet bii de ñuy amal tey jii nii ci projet AOPO EPC la, ci mbirum li nga xam ne moom la ñuy tudd mbirum scandale bi, électrification. Xam nga tamit kilifa booy wax, il faut ngay joxe tamit ay documents à l'appui, parce que taxaw wax na ne way village bi fii la bokk, ci yëf yi la bokk, ñun lan moo ñu koy prouver? Parce que tamit am na ay projets yu ñu fi fekkoon ñoom di ko continuer temps Macky Sall la. Lan moo ñuy wan ne que sur le document ak papier yu ñuy signé yëpp, localité yu ñu ciblé, localité bii ci la bokk? Da ngay toog nga wane localité yii nii kat ci projet entame projet bi kat yii nañ ci ciblé tey, lii nañ ci réaliser, allez-y dans ces localités là. Bu ko defee ñun ñu vérifier. Mais taxaw wax ne lii fii rek la, loolu amul njëriñ. Beneen bi moom mooy comme coow dafa am, mais léegi yomb na mbirum bi ci diggante dañ naan suñu xaalis kat ma ngay dem, kan moo ko jël? C'est clair, ñu am engagé projet bi, ñoom ñoo war a doxal projet bi. Waa léegi kay yaa xayti mu laa yëf yomb na, ñoom nañ def le tout ba ubbi enquête parlementaire ci mbir mi. Nañu ubbi enquête parlementaire, bu ko defee député yi ñoom bu ñu demee, parce que député yi tamit amul ku ñu mën a déglu et dossier yu ñu bëgg a jot, bu ñu demee laaj ko, dinañ leen tegal dossier yépp. Bu ko defee ñoom ci seen bopp enquête parlementaire boobu noonu dinañu dimbali ñu mën a xam. Beneen bi moom mooy, et fa laay terminer, mooy société civile aussi lan la ñuy toog di seetaan? Munul coow lu mel nii am, ñoom ñëpp tamit ñu ne ci ne patt toog, à part Birahim Seck mu ngi ci dégg mu di ci wax ak yooyu, amul keneen koo xam te ne kii jël na en charge le dossier là. Mënuñu ko tuddee ne scandale da ci am, ñu war ko leeral, ñoom it ñu toog di seetaan. Il faut le dossier là ñëpp porter ko. Xaalisu Sénégal la, ñu xam fu xaalis bi dugg, kan ak kan moo ko jëriñu, fan la xaalis bi nekk, dërëm bu ci nekk fan nañ ko dugal. Bu ko defee mbir yi leer, mu jeex tàkk, ñu passer à autre chose.
Mamadou Fofana, ci wàllu politique, Sénégal bi ñu bokk di ab langu politique goo xam ne Barthélémy Dias nekkoon fi maire bu Ndakaaru moom moo ko samp. Waa Sénégal bi ñu bokk nag, ñoom nee nañu ministère des Collectivités territoriales ak préfet bu Ndakaaru ñu ngi parax paraxe mel ni ku yàkkamti, te nag dogal bi ñu jël ngir fexe kan mooy wuutu, ñu xam ñu fal kan mooy wuutu Barthélémy Dias ci boppu mairie de ville bu Ndakaaru, du loo xam ne yoon mën na koo nangu, te sax day jalgati wareef ak yelleefu doomu aadama, rawatina bi Barthélémy Dias dugalee ab recours biñ ko dàkkee ci mairie bu Ndakaaru, dugal recours ca kanamu Cour suprême, te recours boobee ba léegi kenn attewu ko. Kon nag gars yi, lan la ñuy yàqamti ba bëgg a doxalee noonu? Moom la waa Sénégal bi ñu bokk di laaj, ndax ñoom jàpp nañu ne kilifa gi, ñoom kilifa yi, ministre bi ak préfet, dañoo waroon a maandu ci yëf yi ba keroog juge bi di àtte, waaye defuñu ko. Ñu bëgg a fal ab maire buy remplacer Barthélémy Dias, te boobu yëf yaa ngi ci yoon ba léegi. Kon ñu ngi jalgati ay wareefam. Fàttali rek ne altine bi ñu génn, le bureau municipal bu ville bu Ndakaaru ci ab ndaje jàpp ne altine bii di ñëw, 25 ci weeru août, war nañoo mën a daje ngir fal Barthélémy Dias mi ñu dàkke woon ci boppu mairie bi 13 ci weeru décembre ba, ndax liñ ko condamné définitivement ci mbirum Ndiaga Diouf. Cour suprême nag ne 18 ci weeru satumbar la fas yéene daanaka gëstu recours Barthélémy Dias. Mamadou Fofana, mu nekkaat mbir moo xam ne ñu ngi ko fi doon waxtaanee keroog. Lan la ñuy yàqamti? Est-ce que mënuñu woon xaar? Ndax jurisprudence.
Oui, loolu la kenn mënut a comprendre, man ak yow ak keneen ak keneen, de pas Doudou Wade mi ngi koy wax ak ñeneen. Empressement bi lan moo ko waral? Dès lors que ñun xam nañ ne et jàpp nañ ne am nañ firnde ne Cour suprême dina statuer ci mbir mi le 12 septembre, xaw ma le 15 septembre. Amatuñu pour di empressé wu ne nañu ut président ba nañu ut maire bu bees. Parce que tamit boo ko defee tey, bu Cour suprême génnee leneen loo xam ne dëppoowut ak la nga xam ne moom la conseil municipal bi def, su boobaa it day indi ay jafe-jafe. Barthélémy Dias dañ koy rétablir dans ses droits de maire de la ville de Dakar. Loolu benn la. Beneen bi moom mooy jàpp naa ne institution bu toll ni ville de Dakar, saa waay bang bangee gii ñu ciy def tey, ban image nañuy renvoyer à l'international? Parce que tamit ville de Dakar, sa waay, du ville boo xam te ne nii bu ville du caaxaan la, bokkut ak ay mbandaxu nag yeneen yi nga xam te ne nii mun nga ci nekk ak yeneen ak yeneen. Mais ville de Dakar dafa am lu muy symboliser lu bëree bëri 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 à l'assemblée kii, à l'international. Tey boo nekkee maire de Dakar, Pratiquement day mel ni genre premier ministre nga. Day mel ni genre vice président nga, parce que li ville de Dakar di symboliser moom moo ko tax. Maintenant ak li nga xam ne moom moo fa am, bu ñu demee ba institution bu mel ni ville de Dakar ñu koy bang bangee bang bangee bang bangee ba cër ba sax daanaka dootu fa nekkati. Mais ëllëg ñun ñuy jiite mairie de Dakar, après fan nañ jëm? Parce que tamit loolu il faut ñu di ko xalaat, parce que institution bu fekkee ne demuñu pour préserver li nga xam te ne nii moom mooy njëriñ bi, préserver wuñu image bi, préserver wuñu solo su mu am, mais su boobaa ëllëg yi tamit ñun dañuy am ay jafe-jafe, parce que su boobaa dinañu xool beneen bët boo xam te ne nii nekkul li nga xam te ne nii moom mooy di gën.
Thierno Diop, ñii ñu ngi toll ci 133 nit ñoo xam ne ñu ngi woon ci ab gaal doon wutali géej ga ngir màngaani, waaye nag marine nationale moom moo leen kar ci boori Ndakaaru, au large de Ndakaar, ginnaaw ab opération boo xam ne ànd nañ ci ak benn avion patrouille maritime bu armée de l'air. Xibaar bi nag waa DIRPA ñoom ñoo ko joxe, wax ne ñoom ñooñu nga xam ne gisoon nañ leen ci gaal gi, mujjee nañ leen indi fii ci Ndakaaru. Ñu nga teere base navale Amiral Faye Gassama ba pare jébbal leen waa police ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti seeni ay mbir. Waaye fàttali tam ne dimanche bi ñu génn, brigade de recherche bu gendarmerie ba ca Mbour ànd ceeg escadron de surveillance et d'intervention tegoon na loxo 31 nit ñu wuute ay nationalité, bokk na ci juróom-ñetti gone yu jigéen ak benn xale bu 4 at. Ñoom nag ñu ngi doon waajal seen bopp ngir mën a yéeg gaal dem ca bitim réew, waaye ñu bett leen ci ab kër ca quartier Saly Résidence. Booba ñu ngi doon waajal seen bopp. Wax ne tam division nationale de lutte contre le trafic des migrants et pratiques assimilées tegaat na loxo juróom-ñaari nit ñoo xam ne seen loxo setul ci ay migrants yoo xam ne dañ doon wutali bitim réew. Tax na nag ba marine nationale teg leen wala bokk police teg leen loxo, ginnaaw bi marine nationale jàppee 147 nit, ñu ràññee ne ci ñooñee ñu jàpp, juróom-ñaar ñi ñu mujjee teg loxo ñoom ñoo doon organiser voyage bi. Ñu ngi leen téye ca boori Sangomar, muy enquête boo xam ne mi ngi wéy. Thierno, lii rek mooy firndeel ne ba léegi jeunes yi ñu bëri amuñu pexe, amatuñu yaakaar ci biir réew mi, te ñu ngi continuer di dem bitim réew. Moo ne de ñii toog amoon nañ ci ñoom yaakaar.
Waaw, xam nga daaw heure bi le président lancé woon slogan boobu, mu ne dee leen yoole. Dee leen yoole, parce que ñoom, alors que il faut s'attaquer à la racine du mal. La moo andi affaire immigration clandestine bii nii, du loo xam ne dañ koy encourager bien sûr, parce que lu métti la. Ku am mbokk bu ci dem rek di nga koy yërëm balaa mooy egg, di ñaan Yàlla mu egg. Mais tamit nañ ko wax te de la moo changé tey depuis ñuy falu ba tey en 17 mois pour ñu gis benn effort bu ñu def pour vraiment wàññi mbir mi, parce que li ko mën a wàññi mooy ñu xeex chômage. Mais tey ci liñ mën a jàpp normalement ni rythme bi entreprise yi di tëjee, parce que entreprise bu tëjee, waxuma la am na ku ñàkk liggéeyam, mais am na ñu bëri ñu doon dépendre ci moom ñàkk seen liggéey. Mbay mi tey la gën a yàqu, tey la Waalo gën a ay ci mbay mi tamit, sàmm gi tey la gën a yàqu, napp gi tey la gën a yàqu. Donc même secteur BTP bokk ci mooy tabax bi ak maçon yi ak yooyu noonu nga xam ne ndaw yu bëri ci lañ daan seen doole. Bu ñu ko xaymaa ñu toll ci 600 000 personnes, boo boolee emploi direct ak indirect yi ciy yëngatu, secteur boobu ndërmeelu bu baax a baax a baax. Kon donc il fallait s'attendre à ce que li nga xamante ni moo di mbëkk mi mu gën a yokk, mu gën a bëri, en tout cas di takkarnaase. Et gis nañ ne mi ngi takkarnaase ba tey. Léegi ma jeexal tam ci benn poñ rek. Xam nga daaw heure bii wala ay weer après, je crois que le chef de l'État Bassirou Diomaye Faye rencontré woon na kilifa wu Espagne, le premier ministre espagnol. Parce que man je crois que ba tey, Pierre Simon, bu ñu waxantee dëgg, Europe, gis nga liy dugg Europe, africains yi ñoo ci gën a néew. Fii la coow li ëppee. Mais yenn xeet yi nga xamante ni dañuy dugg Europe par la migration irrégulière, ñoo africains yi ñoo ci gën a néew, parce que ñoom seen solde démographique dafa négatif quoi. C'est-à-dire que ba tey ñoom soxla nañu main d'œuvre, parce que foofu boo xoolee population buy màgget la. Léegi dans le cadre de la diplomatie, est-ce que tam waruñu mën a am accord yoo xam ne comme ni ko le président Abdoulaye Wade réussir woon, foo xam le plus normalement du monde dinañ jël fii ay jeunes mun leen yóbbu foofu ñu dem daani seen doole? Man je crois que Sénégal war na mën a établir loolu ak ñi nga xamante ni ñoo di Union européenne, parce que man foofu laay xaar surtout suñu diplomatie, une véritable diplomatie économique qui vole au sommet des populations véritablement.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, jërëjëf Mamadou Fofana. Xam naa bu suba ak jàmm.
Ñu dolli ci ne maa ngi wax commission d'enquête parlementaire. Le député non inscrit Pape Djibril Fall saisir na Assemblée nationale. Ça fera bientôt 2 mois.
Amaguñ si tontu xam.
Le 24 juin la leen bind.
Numéro mention bi mi ngi nii 3896 ci Assemblée nationale, pour ne leen nañu mettre sur pied une commission d'enquête parlementaire pour ñu leeral mbirum affaire AOPO EPC beeg AOPO Sénégal. Donc la balle est dans le camp de l'Assemblée nationale, le bureau de l'Assemblée nationale. Bientôt 2 mois mënuñu toog ne pat ci mbir mi nga xam te ne nii daanaka tey di nii jur na taw ci li nga xam te ne nii moom mooy réew.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, jërëjëf Thierno. Xam naa bu suba ak jàmm. Fofana tës ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, ñu des ba léegi ci xibaar yi ak lap gi nga xam ne mi ngi tàmbalee jaaxal askan wi, ndax ne diggante weeru avril ba ci weeru août wi am na 50 cas ak 6 yoo xam ne gis nañ leen. Ña ko xayma nag di kuréel gi ëmb ay maîtres nageurs ci Sénégal, ne cas yi mujjee ñett la woon dimanche bi passé ca boori Géejawaay, ca ay tefes yu fa nekk. Président bu Association nationale des maîtres nageurs nag ne yenn plage yi dañu ko privatiser ba pare, am na ñeneen ñoo xam ne guddi la ñuy dem géej te surveiller leen dafay xaw métti, ba tax na maîtres nageurs yi sax doyuñu. Ibrahima Fall jàpp ne kaaraangeeg plage yi collectivité locale yi la war. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Cas de noyade yi moom, li ko waral bokk na ci privatisation bi yenn plage yi nga xam ne dañ ko classé woon autorisé. Léegi nag seet nañ ne plage yi dañ ko privatiser, loolu moo tax jeunes yi dañu obligé di rabattre ci plage yi nga xam ne moom la ñu tere. Seet nañu aussi maire yi nga xam te ne ñoom la ñuy dénk wàllum kaaraange géej gi, parce que sécurisation des plages compétence transférée la, maanaam état bi daf ko dénk ñi nga xam ne mooy collectivité territoriale yi nga xam mooy maire yi nga xam ne dañoo am façade maritime. Donc ñoom ñoo war a recruter ay maîtres nageurs, mais maire yu bare bari bari dispositif sécuritaire boobu mettre guñ ko en place. Depuis avril ñun li ñu compté gul mat na 56 décès. Ñun ñi nga xam ne association des maîtres nageurs la, ñu ngi lancé appel autorités yi, maire yi ñoom ñoo war a jël seen matukaay yóbbu kaaraange, recruter ay maîtres nageurs, su ko defee ñu mën leen yóbbu ci plage yi, ñuy saytu plage de 9 heures à 19 heures. On a constaté aussi qu'au-delà de 19 heures, les gens continuent à se baigner après le départ des maîtres nageurs.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, Muntaga Diallo, dem beeg dikk bi.
Jàppal ni rek jamono ji may àddoo ngay teewlu au niveau de la foire, oto yi takku nañ lool, rawatina nag yéen ñi bàyyi ko sur la VDN 3 wala sax ngeen bàyyi ko du côté de quai de Yoff, da ngeen am jafe-jafe laata rek ngeen accès ci pont bi. Naka doone bu dee nag.